Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokku àddina. Ci ndigalu Sëriñ Abdul Aziz Sy Touré bu Fass Touré, mooy sàkku dajeb ñaan, bés boo xam ne dañu koy jëmmal, jagleel ci ay ñaan sunu mbokk yële ca Palestine, waaye jagleel ci ñaan waa réew mi. Mbokk yi, sunu mbokk yële ca Palestine, wallahi li ñuy dund bi àddina di àddina ba léegi, mosuma gis ko dund injustice bu mel noonu. Lu matul 50 fan ñu naan la boom nañ ci 14 000 personnes, 10,000 doomu aadama ak ñeent, di mabbu ay jàkk, di mabbu ay juma, di mabbu ay hôpital, bàyyiwuñ sax armeel, fépp la ñuy bombardé, di bombardé ay immeuble ci tooñaange gu jéggi daye goo xam ne àddina yépp a ngi ci teg seen bët. Sëriñ Abdul Aziz Touré ne mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne ci ñi gën a jege Yàlla lañ bokk, mooy jàngkatu alquran yi, hum ahlullahi wa xaasatu. Mu ne jëmmal leen bésub ñaan, ñaan ci Yàlla ngir mu téye loxo saay-saay sële ca Israël di faagaagal Palestine. Ñu ñaan Yàlla ci barke alquran, ci téereem bu tedd bii, mu tegal nu loxo Palestine. Yal na Yàlla roof leen loxo ndimbalam. Kon loolu alxames ji la, alxames la 30 novembre 2023, incha allahu taala, ña ngay daje Parcelles Assainies unité 13 ci juma Serigne Modou Guèye. Danañ fa wàcce ay kaamil, danañ fa jàng dog yu ñu xam, turu Yàlla wunu miin wu nekk daanu ko dikkar, ñaan Yàlla mu wallul nu waa Palestine, delloo leen ndam, joxaat leen ndam, jox leen kattan. Xëy na sax lanu ñàkk rëy na lool, waaye Yàlla mën na leen wuutal lu ko ëpp, ndax li nu faagaagal ci ay xale, li nu faagaagal ci ay hôpital, li ñu faagaagal ci ay immeuble, li ñu faagaagal ci ay juma, rattrapé ko ci diir bu gàtt lu jafe la, waaye yomb na Yàlla. Yàlla na Yàlla alag waa Israël. Israël, yàlla na Yàlla damm loxoom, kattan gi muy jaay Palestine, di leen jaay doole, Yàlla na nga màbbu seen doole yooyu ba dootuñu dese dara. Palestine, yàlla na nga ko kattanal, yàlla na nga ko yëkkati, yàlla na nga leen defal ndam ci kaw israélien yi. Yàlla na Yàlla may Palestine ndam ci kaw Israël. Su ko defee bésu ñaan boobu rek, mbokk yi, moom lañ doon ñëw di jëmmal si ci ndigalu Sëriñ Abdul Aziz Touré. Fu waay nekk ci Sénégal, ñu ngi lay sàkku alxames la 30 novembre 2023 nga jëmmal bésu ñaan boobu, insha allahu taala. Ñun nag ñu ngi koy dajee ji Parcelle ca juma Serigne Modou Gueye, unité 13 la, en face stade bi wala en face hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh. Su ko defee ku mën a yegg si foofu nga yegg si fa, lu waay mën saraxe nu saraxe ko, lu waay mën ñaan ñu ñaan ko, ngir Yàlla musal nu ci saay-saay si nga xam ne jàpp nañ ne àddina ñoom ñoo ko moom, lu leen neexul du fi am. Loolu dafa war a jeex ci àddina. Salaamu aleykum wa rahmatullah.